Cadre naxu.
Léegi faama ci kàttanu Yàlla kay fa anti.
Kayfa anti yaas.
Yàlla nañu Yàlla musal si cat.
Amin, amin. Cat baaxul.
Cat baaxul.
Yàlla ci Yàlla musal.
Musiba la de waaw.
Damay xool rek ñun ñi on est exposé.
Wallaay.
Des fois dañuy am ay petit petit bobo, ay petit feebar yu ndaw.
Xam nga boo.
Dara gaab jàppuñu lu dul cat.
Non, léeg-léeg nga xëy sañse ba rafet, ñun la ah yaa sañse nga.
Waaw.
Nee ko macha Allah.
Macha Allah, bul rus.
Bul rus, nee ko macha Allah. Wala nga ne ko allahumma la adurru.
Leer.
Nit boo waxee ba pare, diw moo mën nangam, diw moo bari alal, teg ci allahumma la adurru, Yàlla bu ma ko lor.
Lor.
Surtout ñenn ñi nga xam ne un deux nga fël, ñu naan la sa maama génn fii tagg la nangam.
Waaw.
Yonent bi daan na wax naan iza raaytumul maddaxina faxsuhum bi turaab.
Moo di.
Boo leen gisee làmmeñkat yi, taggkat yi, xëpp leen leen suuf.
Laa ilaha illallah.
Xëpp leen leen suuf.
Ah.
Waaw.
Wax mbaax la rek.
Non, baaxul. Diw nangam, sa maam moo fi génn fen rek.
Ay.
Am na ci ñoo xam ni liñ lay wax dara du ci dëgg.
Parce que
Gëmuñ ko.
Sa maama yor àjjana, moom la ñu yaakaar.
Oustaz.
Yow kan moo la wax? Yow yaa dëgër fit.
Ah.
Yow àjjana Yàlla nga ni diw moom moo ko moom, diw fay dugal nit, foo ko teg?
Mais dañuy kii, mais oustaz.
Ah.
Mais kon taggaate dafa xaraam.
Non, ay taggaate baaxul. Diw nangam ci.
Déedéet, ma ne ndax dafa xaraam.
Waaw, xam nga bu dee tagg boo xam ni ci cadre bi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baax na.
Te amul Sallallahu alayhi wa sallam.
Tagg yonent bi baax na, waaye tagg nit macha Allah sa liggéey rafet na, teg ci allahumma. Mais bi ñuy bañ tagg goo xam ne ci aada la tegu ci aada.
Ci ay wàcc say maam. Waaw.
Ci aada la tegu. Bu dul woon yow sa maam du fi indi diine ji, sa maam nangam di wax ci aada, aada li seel xaj ma naan aada lekk na diine ji ba mu jeex tàkk.
Dëgg la. Te oustaz, lii moo jiitu suñu juddu.
Waaw, d'accord, mais aada aada.
Dañoo juddu ñëw fekk fi ay wax yu baax.
Wax yu baax, waaw.
Ay baax baax ay
Rafetal la rek.
Même kooru aada la ñuy woor, même koor aada la, kooru aada rek lañ fi def Sénégal.
tagg naan la sa maam
Koor yu bëri kooru aada la.
Kon
Nañ ci ñëw.
Kooru aada mooy lan?
Koor goo xam ne da nga koo raxe aada.
Maanaam.
Dara raxu ci diine, aada rek.
Mooy lan? Mooy lan?
Daan nañ def suñuy baaxi maam suukaru koor, ñu dajale ko yóbbu ko sama goro, sama njëkke, ñu dem ba farataal suukaru koor te du farata.
Volume.
Dem ba farataal suukaru koor te du farata.
Ça là aussi, là, c'est pas On est fatigué.
Si. Dinañ dem ba kër yu bëri suukaru koor koy tas. Parce que da ngay gis ñaar nit ñu wujje, yaa ngi dégg, kenn ki yóbbu suukaru koor, keneen ki waa moom.
Dëgg la. Commencé na.
Ci loolu nag nga waroon a ñëw nag def si nag ouverture bu large la ci sukkaru koor soos, parce que
Dëgg la moom. Dëgg la.
Waaye suukaru koor du farata.
tamit Jeeg ju ndaw ji suñu genre gii.
Du farata, du sunna. Ma wax ko nag, du farata. Képp ku fi sa soxna di sonal suukaru koor, bul joxe tus.
Non, bul wax loolu.
Parce que Yàlla tegu la ko si.
Waaw, non, jàppale leen jigéen ñi.
Non, xaaral, parce que
nag kaay ma wax la, sëy ba du neex de. Sonal nañ yenn jeeg ñi de ayaas.
Mais suukaru koor Yàlla santu la ko, yonent bi santu la ko.
Am nañu- Alayhi salaatu wasalaam. Am na ñoo te ne oustaz gis nañoo nelaw ndax suukaru koor de.
Ñu topp la naan la yóbbu la, bul joxe tus. Parce que Non, gis nga Maba, Sénégal fii ak demuñu ba delluwaat suñu bopp ci diine, dañuy sonn rek. Suukaru koor pour la
Mais oustaz, li tànku kanam la am, du dellu ginnaaw.
Jamais.
Man de kenn mënu maa forcer.
Ay jigéen ay wax ak yow.
Suukaru koor bi chaque 2 ans am na méthode bu bees bu ñuy teg.
Suukaru koor, suukaru koor.
Suukaru koor la woon.
Dañuy dem ba ay or sax dañ koy jël ay or or di ko joxe suukaru koor.
Mais am na ñoo xam ne oto sax oto sax dañ koy joxe suukaru koor.
Léegi complexe bi am suñu diggante, looloo koy waral. Suukaru pour luy suukaru koor.
Aada rek.
Ba noppi nit ñi dañ lay woo joxo gooma sama suukaru koor, xamuñu sax noo toogee. Sàllaaw, xamuñu ndax am nga ko, xamuñu ndax jox nañ la ko, xamuñu nu mu demee.
Billaahi. Xamuñu ndax yaa ngi faju, kenn xamul.
Ñun Mën nañ la cee mere itam.
Dañ la si mere.
Mais nañ la ci mere, bu la ci Yàlla mere rek.
Mën nañ la ci mere ba di la ba di la ko looloo
Bu la ci Yàlla.
Ba ñu Gaaruwaale la ci.
gaaruwaale.
Xoolal sa biir nekkin ci biir kër gi sax du neex. Jigéen ñu bari ñu ngi koy def na xamoo lu tax ndaje ay wujju peccoogo la ñuy bañ. Ñuy naan diw yaa baax, di la sànni ay trac.
Wa tax Léegi wa taxsha naas wallahu axaqu an taxsha.
Du ñëpp ko attan. Maanaam.
Nit ñi nga ragal. Làmmiñu nit ñi nga gën a ragal que Si.
Nit ñi. Waaw, loolu ah réew mi de noonu lañ ko defee.
Parce que buñ nee diw joxewul su faama, gis nga suukaru koor, képp ku mën nag aada la, soo ko mënee def aada la, amul problème. Mais diine sant la ko, boo ko mënul teggi ko sa bopp, parce que yaa ko yan sa bopp, mais Yàlla yenu la ko.
Ça c'est vrai.
Voilà, warta am benn pression kii yaas.
Suukaru koor.
Waaw, warulaa teg benn pression.
Sàllaaw, suukaru koor, man sax man moom, en ce qui me concerne, teguñu ma benn pression, dëgg Yàlla, sama baat ci kaw.
Jërëjëf.
Waaye nag Waaye nag nañ dimbale xale yi, nañu bàyyi xale yi ñu sëy ci jàmm ak salaam, parce que léegi loxo yi
Suñ la ko tegee sax bañal. Dajalootu
xale yi dañuy dem liggéeyi, góor de liggéey, jigéen liggéeyi, te léegi 50-50 la ñuy def ci biir kër yi. Li ñu naan ay sama jëkkër moo yor lépp, mooy jënd xorom ak mooy de loolu daanaka du ma ne amul de, mais amatul.
Donc ñii di leen di jox sukkaru koor, jàppale ñi ci seen poche. Am na ñoo xam ne ñii sax dajale wala seen yaay yi ndeysaan, ñoom ñoo leen di jox lu ñu ko joxee, mais pas góor ñi ñu si ëpp, néew ma ñëpp.
seen yaay Seen or yi.
Pour rek seen doom yi am woy gu baax ci sëy ba.
C'est que yaakaar man par rapport à ça, man ce qui est contradictoire mooy lan par rapport ak yenn goro yi, man mënuma concevoir yow Yàlla sutural la nga sëy ba pare doon daw yenn yi sa biir kër, doon bañ yenn yi, léegi Yàlla suturaal la may la goro bu baax ñëw nga bëgg ko teg pression boobu noonu. C'est que man damay poser la question à savoir, mais loolu tamit am na yenn goro yoo xam ne war nañu xoolal seen position, parce que yow ba nga nekkee ci sëy nekk xale tey yaa ngi doon daw yenn yi, Yàlla suturaal la mayoon la goro bu baax boo xam ne moom la doon protéger, moom la doon def lépp, yow sa doom fexe ba indil la kenn, indil la ko ci kër gi. Et c'est pas forcé sa doom indil ko ci kër gi de.
Déedéet.
C'est pas forcé.
Loolu tamit lu leer la.
C'est pas forcé sa doom takk jabar indil la ko ci kër gi.
Ba pare doon sa mindaan teg.
Non, du charxan sax sa charxan sax sa jabar boo ko takkee waroo koo dugal sa kër baay.
C'est ça aussi, mais nag mu am tey.
C'est que nag situation.
Situation waaw Nga koy permettre, mais.
moo tax nga koy permettre. Li nga xam ne moom la la diine wax mooy yow yaa yor sa jabar. Xëj na nag jamono xat, mais ku sañoon doo jël sa jabar yor ko sa kër baay. Di nga am sa këru bopp. Waaye nag ñu dundee ko noonu. Ñaan Yàlla jamono yaatu.
Loolu mais nag bu ñëwee sax da nga ko war a gën a jàppale. Mais boo ñëwee di ko teg pression ci par rapport ak situation yi mel nii, suukaru koor bu ko imposé.
Non, ci kër.
À la limite tamit c'est dommage.
Souvent problème yaa ngi démarré ci kër famille en général.
Ay, c'est dommage, c'est dommage.
Mais sa jabar war nga koo mën a yor dund ak moom vie boo xam ni sa diggante ak moom couple lay doon boo xam ni kenn du ci xaj, doo ci xajal kenn. Looy def rek sa diggante ak moom Yàlla.
Mais si kaw yow ku góor ki, maanaam nga am sa fulla ak sa fayda bopp boo xamante ni.
Mais Yacine nag fulla ak fayda boobu moo xaw a jafe, parce que xam nga lan la, c'est que diggante doom ak ay waajur ñoo xaw a doy waar. C'est que ban je trouve que ni foofu noonu waajur si boo xam ñoo war a mën a delloo si seen xel, am compréhension.
Dëgg.
Parce que xam nga doom ak yaay am na lu jege benn lien bu fa nekk boo xam ne doom ak bon ak papa tamit mooy loolu. Mais peut-être que yéen a war a mën a am xel, war a mën a jàppale tey jëlee seen doom, jàppale seen doom mooy lan ngeen mën a accepter ki mu indi ci kër gi, parce que tamit c'est pas tout évident.
Incha Allah. Xam naa sax incha
Jàppale ko te def ko ni sa doom.
Ko comme sa
Allah Yaas un jour dina ci biir koor gi du ñàkk ñëw ci suukaru koor ak différence beeg zakatul fitri nañ ci ñëw incha Allah bu neexee Yàlla.
Ah, faaw nga ñëw si de waa. Ah, Fall Ndiaga. Ah, Fall. Suñu invité.
Waaw, tonton Antou, loo ci xalaat mu ne?
Ci sukkaru koor bi ñuy wax.
Waaw.
Ma de li oustaz wax la d'accord.
Dëgg la diine.
Parce que Sénégal dafa dem ba léegi aada dafa lekk diine. Diine aada mooy farata. Léegi diine dañ ko jël teg ci place aada. Te loolu teguñu ko fenn.
Déedéet.
Waaw, teguñu ko fenn, ci suñu bànneex bakkan lañ ko teg. Ak lu neex nit yi. Su ma ko deful dinañ ma mere. Su ma ko deful samay mbokki jëkkër nangam nangam. À cause de quoi? En vertu de quoi?
De quoi?
Teguñu ko fenn.
Gërëm.
Ça sooy na waar de gërëm tamit.
Yàlla nañu Yàlla dimbali te suturaal bi, mais jigéen ñi ci biir kër yi sonn.
Gërëm sonal nañu. Allahumma amiin. Sonn nañu de, dañ ko waxul rek.
Dañ ko waxul, mais sonn nañu.
Sonn nañ de.
Mais aussi boo amee jëkkër bu am fulla bu lay teg ci code, danaan la lii maa la ko war a jox pour nga jox ko sama yaay.
Waaw, defoo.
Defoo ko, amul problème.
Waaw, ndax joxuma la ko.
Ndax joxuma la ko.
Jeex na.
Waaye
Te aussi bu la ko jigéen joxul, yow sa jëkkër bu la ko joxul, foo ko jëlee?
Xanaa nga liggéey. Xanaa ngay liggéey nga defal ko sa bopp rek nag. Nga defal ko sa bopp.
Yàlla
Ah oustaz, ci koor gi sax lañ nekk nii ba tey, ah, avec l'annonce de l'apparition lunaire au mois de Ramadan, donc du mois de Ramadan, ah, c'est deux sujets.
Ah oui. Effectivement.
Dañ ñëw ci loolu ba noppi.
Effectivement, nan la ñuy séentoo weeru koor? Beneen problème la weeru koor, parce que koor gi day ñëw parfois division am ci tarixa yi. Te en bu ñu delloo ci diine, division warta mën a am.
Ci yoon.
Parce que diine ji moo jiite tarixa bi. Kon turux yi war nañ mën a ànd ñu nekk benn, te mooy waxtasimu bi xablillahi jami'an wala tafarraqu la Yàlla wax. Na ngeen ànd ngoyandoo ci diine ji, bokkandoo benn gis-gis ci diine, te bu leen tekkali ko. Waskuru nicmatallah alaykum iz kuntum ahdaa fa allafa bayna qulubikum. Te Yàlla nee na dee leen fàttaliku nag bi ngeen nekkee ay kujju nar a tojante bopp, nar a rayante, seen xol yi àndul, ngeen bañante, bëggante woo leen, ma tàppe seen xol yi mu nekk benn. Ngeen xëy nag fa asbaxtum bi nixmatihi ixwaana, ngeen xëy nag ci tàppe googu ma tàppe seen xol yi, ngeen ànd ci nag bëggante. Yaasin bëgg Faama, Faama bëgg Yaasin, bu ñu rombee di akolaatante, ñépp ànd nekk benn. Yàlla nee na loolu fàttaliku leen ko. Loolu nag moo tax événement bu ñëwatee ci weeru koor nañuy ànd di tënku ci diine. Te mooy yonent bi wax, Yàlla daf ko woon ni ko woon yasalunaka anil ahilla.
Jamono ngi ñëw dinañ la laaj ci koor gi, ci weer bi, programme weer bi, ci la ñuy séentoo weeru koor, ci la ñuy jàppee tabaski ak yeneeni événement religieux, ci lañ koy jàppee.
Dëgg la.
Nee leen nag mooy preuve, mooy rendez-vous bi nga xam ne ci la ñuy jàppee lépp, waaye na ngeen ci tënku. Te mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Na ngeen woor boo leen gisee weer bi, na ngeen wori boo leen gisee weer bi. Fa in humma aleykum, su jaww ji lëndëmee, asamaan si lëndëm, kenn gisu ko, boobaa fa akmilul iddata, na ngeen matal fanweeri fanu baraxlu. Ayyaaman mahdudaat, 29 30 la. Bu lëndëmee ànd leen ngeen matal ko. Ñu ne ko waa yaa rasulallah, bu fekkee benn nit koo xam ne ab jullit la dafa joxe annonce weeru koor, nan la ñuy def? Yonent bi nee na ngeen woor, parce que nee nañu weeru koor dinañu woor ci déglu annonce ñaari jullit yu maandu. Ñaari jullit yu maandu, waxuñu ko maanduwul. Donc ñaari jullit buñ ne gis nañu weer bi te nekk nit ñu maandu, waratuñu tënk ci tari, waratuñu tënk ci dara, dañuy woor. Dañuy woor parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na, benn sàmm ñëw ci moom ni ko yaa rasulallah, gis naa weer bi. Yonent bi ni ko foo ko gis? Mu ni ko bërëb sàngam. Mu ni ko atashhadu an laa ilaha illallah, ndax seede nga ni Yàlla kenn la? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ndax seede nga ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn la? Mu ni ko waaw. Mu ni Bilaal yéegal noonu, ñu xëy woor, ñépp woor. Mais nag léeg-léeg annonce ñëw, ñu ni waa man de sama sëriñ joxeegul, sama sëriñ laay déglu, alors que Yàlla nga war a déglu. Problème weeru koor ak problème yoor yi kenn du ko aj ci sëriñ, xaram tifaqat, parce que boobaa dafay dugg ci wa an taxbata amaluhum wa antum la tashurun, mooy jëf joo xam ne pënd kese lay doon. Te ixbaatul amal mi ngi commencé jël sa diine teg ko ci aada. Moo tax annonce boobu buñ ko déggee rek war nañoo woor. Léegi problème am ci fuqaha yi, ñu ne ndax jigéen mën na joxe annonce weeru koor ou pas? Est-ce que faama ba sañ na taxaw rek ni weer bi feeñ na, nañu woor? Wala yaas jóge fee rek ni weer bi feeñ na? Am na ko ko nangu.
Am nañu ko sañ.
Abi Xanifa nee na problème mu joxe weeru koor ak woor yi wala problème mu diine, góor ak jigéen ñoo ci yem pour joxe annonce. Waaw, jigéen ci mazhabu Abi Xanif.
Jigéen na.
Ma leeral préciser parce que Sénégal la ñu nekk, waxkat yi dañoo bari.
Waaw, na leer nañ de.
Waaye bu ñu delloo ci mazhabu imam Malik, nanguwu ko. Wal asax inda Shafii ci nga ni Malik daa compliqué.
Kan
Déedéet. Ànd ak moom rek.
Ah, bu ñu delloo ci imam Shafii tamit kazalika ak Malik ñoo fa bokk gis-gis, parce que nee nañu ñaar ñi ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkuñu jigéen waaye góor lañu. Kon ngirum Abi Xanif moom moo daganal lool. Kon ci loolu la ñuy tënku pour annoncer weeru koor, pour mën a weer. Bi ci des solidarité ci biir weeru koor, ndimbalante. Nañu gàttanu weeru koor ak ruux, bañ koo gàttanu ak bakkan, parce que seytaane mi ngi suñu biir. Yàlla jéngul seytaane de, takk ko de. Am na ñoo xam ni ba tey même seen biiru koor sax seytaane da ciy participer. Kooru bakkan la ñuy woor. Li ngay def lépp ci bët lay tegu. Damay joxe ay ndogu, waaye il faut ma woo seen TV, il faut ma woo TFM, il faut ma woo RTS, ñu daje. Ma joxe ndogu, xaaral rek, xaaral ma ñëw rek, ma joxe ndogu télévisé ko, ñu naan ma diwoo joxe ndagu.
Ah oustaz nag lu baax boo koy def da ngay kii. Non non, déedéet.
Yow ba nga koy def sa digganteeg sa borom,
Ndogu télévisé.
Non non.
non, sa digganteeg sa borom xam nga ni bët nga jiital, mais jiitaloo Yàlla ci li ngay
Déedéet.
Ndogu
def.
Oustaz, non non, loolu pour may nit ñi ñu am royukaay la.
télévisé la loolu.
Faama lu baax, Yàlla nee na in tubdu sadaqaat fa nihimma hiya wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Yàlla nee na lu baax li ngeen di def, Yàlla nee na boo leen ko defee sutura de boobu la àdd ma jël moo ma gënal
Waaye boo ko bu gënee yaatu nga am ñoo inspiré.
In tuddu sadaqaat, boo leen feeñalee lu baax li ngeen def, fa nihimma hiya baax na, waaye wa in tuxfuha, boo leen ko nëbbee def ko ci sutura te woowoo leen télé, woowoo leen média, bakkan taxul, bët taxul, tur taxul, Yàlla nee na boobu ma gënal, maa ngi ci kuréel boobu. Xawlun maxrufun wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha aza.
Non, oustaz, tu es chic.
Merci.
Oustaz, lu tax ñun.
Yacine hardcore la.
Waaw oustaz,
Ah,
lu tax ñun ñu tàmm jokkul ci imam Malik?
parce que imam Malik mag ñëpp moom la ñu tënku. Imam Malik miracle la.
Miracle la. Su ma nee miracle la, yaayam ëmb na ko 2 ans. Moo doon firi alxuraan ci masjidu rasul, ku yéemewul la. Moo jàngal imam Shafii, mais imam Shafii moo ko ëpp découverte ndax dafa tourné. Moo waral ngay gis wuute di am. Mais imam Malik, mag ñi moom lañ tëkku. Muy sa xaadimu rasul, sunu maam borom Touba Seydi Hadji Malick, maam Boukounta.
Jamono boobu xanaa moom rek fi nekkoon.
Non, am na ñeneen ñu fa nekkoon.
Mais particulièrement li leen doy ci ñoom, parce que boo seetloo imam Malik li muy tere ak ñeneen li ñu toléré. Dafay mel ni des fois jamono mooy wuyu si sax ñële dañoo gisoon.
Imam Malik moom dara du changer ay texam, te heure boo interroger texam fekk ko ci diine. Fekk ko ci alxuraan.
Ça on termine.
Ñu terminer. Kon solidarité nañ ko jiital. Mooy dimbalante. Parce que weeru koor weeru yërmande la, weeru barke la, weeru sutura la. Waaye nag yonent bi dafa lim ñett ci weeru koor. Yonent bi daa toog jikki-jikki Jibril ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg ni Jibril teew na, mu jékki-jékki ni amiin amiin amiin, ñetti amiin.
Est-ce que
Ndeysaan, gars yi tourné ni ko yaa rasulallah, dañoo gis nga ni ñett amiin yi nga def, xamuñu lu ko waral. Mu ni Jibril dafa ñëw ci man léegi ni ma yàlla na torox, yàlla na perte ki nga xam ni dund na ba dee làqul ngërëmu ñaari waajuram. Ma ni amiin. Mu ni waat yàlla na torox, yàlla na perte ki nga xam ni tudd nañ sama tur bi te neewul sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni amiin. Mu ni waat yàlla na torox, yàlla na perte ki nga xam ni weeru koor ñëw na ba dem te jéggaluñ ko ay bàkkaram. Ma ni amiin. Waa ñett yooyu ku ci duggul foo jëmati? Weer boo xam ne dañ ko diviser en trois parties: awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu atqun minan naar. Fukki fan yu njëkk yi njéggal la, yërmande la. Fukki fan yi ci digg bi njéggal la. Fukki fan yi ci mujj goreel sa yaram ci safara. Waaw, kooku boo ci joxee benn tàndarma wala nga joxe ci ndox wala nga joxe ci café, kooku mën na doon njot ci yow ci safara.
Dëgg la.
Moo tax ñu naan la dee ci def, dee ci joxe, di def solidarité ba pare di jàng alxuraan ci weeru koor, di naafila.
Vraiment.
Di naafile, te naafile yi tamit ñu bàyyi xel ni naafile bi nga xam ni moom la yonent bi indi woon mooy daawul weesu. Seen Aïcha nee na yonent bi daawul weesu lu ëpp ci weeru koor ak lu dul weeru koor 11 rakkaa, 13 rakkaa safaayu tër dugg. Kon bu ñu nee tey naafile 10 jours nangam la, naafile 10 jours bi nangam la, xëj na baax na, teg nañ ko ci yeneen téere, waaye ci cadre enseignement wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu saxul ci xadis. Li sax daal mooy daawul weesu lu ëpp 11 rakkaa, 13 rakkaa weeru koor duggaale ci biir. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom yàlla moom moo farataal ci moom weeru koor. Wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan lak, naafilatan lak. Yàlla moo ni ko yow farataal naa ci yow naafile. Farata la ci yonent bi waaye du farata ci ñun. C'est obligatoire ñun yàlla teguñ ko farata, waaye nag mooy porte bi tijji kër yàlla, naafila.
Leer na nañ.
Boo yàggee di naafila rek léegi nga jubóog sa borom. Kon ñu bàyyi xel ko bu baax a baax, naafila bi am na solo.
Waxtu naafila yi.
waaye di Waxtu naafila yi.
Guddi guddi wala?
Waaw, xam nga dafa am xiyaamul layli ak naafila. Xiyaamul layli nag du ñëpp ko mën. Am na ñoo xam ne dañ naan jàkkay rapide, maa ngi daaneel Yaasin, jàkkay rapide. Am na ñoo xam ne dañ naan jàkkay rapide laa jëm, taf taf. Imam bi day guddal.
Am na solo nag.
Te naafile loo ci mais naafile dafa jara jaamu yàlla ngay wut fu rapide ak fu rapide wul. Parax parax yi.
Am na solo.
Doo ci am lu baax. Kon Maba tey ñaan bi ñuy ñaan weeru koor, il faut que nit ñi demaat jàngaat ko. Ñu ànd ak Maba mu ngi ni affiché ko pour xam ko. Gis nga tàndarma yi ak café. Tàndarma lu baax la. Tàndarma day faj feebar yu bari. Tàndarma yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ci gën lu tóol 3 7. Waxuñu nga dajale, mais 3 ak 7. Mu lu tóol.
Waaw, mais faut pas en abuser, hein, c'est
Effectivement, bul tëb tëb rek naan ndox mu sedd. Li gën nag mooy lekkal 3 tàndarma, naan café, boo paree julli, boo paree doog a ndogu.
Doog a ndogu.
Booy ndogu nag bul fàtte yàlla, parce que yàlla nee na maa la woorloo te maa lay fay ci weeru koor.
Waaw, sinon da ngay pëtëm pëtëmee julli ba.
Ah.
Sinon nga pëtëm pëtëmee julli ba rek.
Non, du ko patam patame, waru ko patam patame.
Mooy fàtte yàlla gi di. Ça saala sa écran bi si ginnaaw, s'il te plaît.
Waaw, si. Léegi nag booy dog bul fàtte ñaan bi, allahumma. Ñaan bu am solo la, dinañ ko gën a répété waat incha allah.
Dinañ ci ñëwaat.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Waxuma sumtu. Sumtu.
Sumtu, waaw.
Bi sad su laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu zahaba zama wabtallat al ghurur wa thabata al ajr insha allah. Mooy yàlla, yow laa wooral, baal ma de Yaasin, yow laa wooral, yow laa gëm, lii may dogee yaa ma ko jox, yàlla nag ma jéggal Li ma jiital sama bàkkaar ak li ma yeexee. Zahaba zama, mar ma dem na, wabtallatil xuruur, sidit ya tooy na, wa sabatil ajri, yool ba sax na, insha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla.
Kon nag faama kii ñu daj ñu taxaw foofu.
Ah oustaz, tey sa yaram tàng na, tey sa yaram tàng na. Ay la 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 Fama.
Bu baax.
Juma mubarak.
Juma mubarak. Ci la ñuy daal di dugg rek, waaye dog bi di nga ci ñëw, ndax des fois nga sonn sonn ci journée bi, oustaz. Mën nga dog ba pare doog a julli ji wala yooyu yëpp dinañ ci dellu si.
Non, dinañ si ñëwaat.
Incha Allah, ba tax na rek.
Vendredi nag.
Waaw, vendredi nga ñëw si ñu gën a yaatu. Yacine dafa wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy sang-sang yi nga xam te ne moom la ñu bëgg te gisuñu ko, moom la ñuy.